Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye ci li nga xam ne mooy rubrique plante de la semaine. Comme chaque semaine dañuy ñëw am benn garab goo xam ne day sax ci réew mi, nit ñi xam nañ ko. Professeur ñëw wax ñu yan njariñ la am ci wàllum faj. Tey nag plante bi ñuy waxtaane moom mooy garabu banaana. Garabu banaana la ñuy waxtaane, professeur. Ñu bëggoon xam ndax am na ay vertu yu mu am ci wàllum médecine yoo xam ne nit ñi mën nañ koo jëfandikoo fii ci Sénégal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape Mor Lo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkeel, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi. Comme ni ñu ko waxee rek, di ñaanal ñëpp daal Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Amiin.
Li may wax Pape, muy banaan, comme ni ñu ko waxee, mu bëri njëriñ la te mu bëri. Xam nga, boo gëstuwul rek ci wàllu médecine, lu bëri da nga koy romb te doo ko xam. Banaana dafa bëri njëriñ, bëri lu muy faj. Mais defe naa ni Sénégal lu ci bëri moom lekk gi rek lañ ci xam.
Fruit bi, mais garab gi moom ci boppam moom.
garab Waaw, léegi nag tey moom xam naa ni ci bala ñuy ñëw ci fruit bi. Xam naa fruit bi comme que dañ koy def Dañ koy defal vidéo boppam.
vidéo boppam.
Léegi dañuy ñëw ci garab gi rek kon tey. Léegi garab gi, Pape, dafa bëri ay njëriñ yoo xamante ni ci wàllu médecine, maanaam wàllu faj, mën na ko te ñu bëri xamuñu ko. Bi ci njëkk mooy bi ñu doon wax sànq ci feebar bi ñu doon wax sànq, muy drépanocytose bi ñu doon wax sànq. Waxoon nañ leen ni boo amoon fleur yi, fleur mooy tóor-tóor banaana wala xobi banaana, waxoon nañ leen ne baax na ci ki nga xamante ni Am na drépano.
am na drépano. Koy baxal di ko naan.
Di ko baxal di ko naan, parce que gis nga ni drépano, waaw, xob yooyu dafa riche en fer, te ki am drépano day soxla toujours fer, te dafa riche en fer. Donc moom dafa riche en fer, banaana am potassium, am magnésium, am calcium, am vitamine B1, B2 ak B16 yëpp am na ko. Donc dafa bëri B6, kon dafa bëri ay vitamine. Donc bu ko defee, li mu mën a faj dafa bëri. Tey ñi nga xamante ni am nañ diabète, mën nañ jël xobu Banaana.
banaana.
Ça veut dire mooy li ma waxoon sànq, Pape, buñ nañ tàggale xob ak xott.
Waaw, waxoo xollitu banaana.
Waaw, waxuñu xollitu Garab gi la ñuy wax.
garabu banaana. Nga dëgg la, li mat a leeral.
Waaw, day mën a leeral parce que ñu bëri xamuñu sax garab gi boo moytuwul.
Xam am ñoom xamuñu ko.
Waaw kay, léegi garab gi nag la ñuy wax, xob ba ca nekk nga xam ne day ngand, day gudd nii. Xob yooyu la ñuy wax. Xob yooyu boo ko jëlee nga baxal ko. Bon, bu ñu nee baxal mooy infusion lañ ci jublu quoi. Nga baxal ko, wut ci benn kaas. Boo amee lu mel ni lem, nga boole ko ci. Loolu day dindi lu mel ni kyste, ñu amee kyste.
Ah, kyste.
Waaw.
Ah, kyste moom naa man dama koy dégg tam xaw ma ko.
Kyste, waaw, xam naa kon dinañ ci def ay vidéo. Waaw, feebar dañoo bëri de.
Daa mel si jigéen ñi lépp.
Ci jigéen ñi lay ëpp lu mu nekk. Dinañ ci def vidéo incha Allah. Yéen ñi ñuy suivre kon dinañ ci def vidéo. Ay kyste ak fibrome ak Luy tax a am tele nit ki bañ a am doom, jigéen ñi.
Waaw, voilà.
Yooyu yëpp dinañ ci. Keroog maa doon def benn conférence boo xam ne ci lu tax nit ki du am doom. Ci loolu la woon, mais yooyu yëpp da ci duggaale. Mais yi mën nañ ko détacher par benn benn pour muy leer ci nit ñi. Léegi bu defee ki amee kyste moom, su amee xobu banaana boobu def ko infusion, jël lem jaxase ko di ci naan, mën na dem ba kyste boobu lay deñ. Fekkee ki nga xam dafa amee diabète, moom day du ci def lem, mën na ko kii noonu rek di ko naan. Dégg ñi nga xamante ni dañuy amee comme drépanocytose ak yooyu waxoon nañ ko. Léegi bu ko defee day nekk kii nu mu tuddati, infusion.
Infusion.
Nga jël ko di ko.
Infusion nag, comme foofu ñu def parenthèse. Nekkul jël xob yi dem def leen ci marmite bi di baxal.
Di baxal, waaw.
Te mooy jël xob yi def leen fenn. Raxas def fenn.
Waaw kay.
Dem baxal ndox Ba mu bax.
baxal ndox, waaw.
Nga ñëw sotti ko ci xob yi, bàyyi ba mu Waaw, loolu tam leeral.
Effectivement. Léegi foofu xam naa bu ñëwaatee ci fruit bi sax baax na, mais tamit lii, parce que en général xob bi lu mu mën lu ci bëri, fruit da koy mën. Mais ñi nga xam dañuy am problème dépression, nga xam dañuy dépressé wu.
Waaw, dépression.
Waaw, la ñuy am stress. Ñoom tamit bu ñu mënee am xobi banaana yooyu, xob bi def ko infusion, di ko naan. Moom it baax na ci ñi nga xam dañoo stress ak dépression.
Ñi stress ak ñi am
Soit buñ ko amee baax na, mais dinañ ci ñëwaat ci doom yi, parce que tamit di ko lekk ci doom yi baax na, dinañ ci ñëwaat. Donc kon nga gis ni fruit la boo xamante ni bëri na, garab la boo xam ne bëri na njëriñ. Bu ñëwaatee ci reen bi, xam naa ni fii li ñu ko utiliser du bari.
Waaw, ba reenu banaana.
Waaw, reenu banaana li ñu ko utiliser du bari, mais dafa baax parce que boo ko jëlee tey moom it def ko baxal ko, di ci booleeg lem.
Bu amee tuuti cuit huile d'olive jaxase ko.
Ak lem.
Waaw, ñi amee ay prostate ak yu mel noonu, ay problème mu rein ak i rein, yooyu tamit moom mën na ci lu bari quoi. Mais reen bi da ngay jël quoi.
Reenu banaana.
Reenu banaana.
D'accord.
Mais doo jël reen bu tooy bi aussi, reen bu wow bi ngay jël.
Ah, reenu banaana bu wow.
Bu wow, waaw. Maanaam boo ko jëlee yow yaa koy weer ba mu wow.
Waaw.
Nga moom nga def ko noonu. Donc bu ko defee baax na ci ay genre
Baxal ko def ci lem ak dawlin olive.
Tuuti huile d'olive.
Voilà.
Nga jaxase ko noonu rek di ko Di ko naan.
Di ko naan.
Su la neexee tamit, Pape, mën nga jël kii bi nu mu tuddati, xob bi, comme ni ñu waxoon, boo ko defee infusion, jël tuuti citron. Citron moom it benn lingom wala benn daggu lingom, def ko ci kii. Maanaam tey boo defee sa kaasu kii ba pare, kaasu garab ba pare boo xam ne xob yi nga jël, nga def baxal ko, nga infuser ko ba pare. Léegi da ngay jël benn limon wala benn daggatu limon, pressé ko ci biir, def ko ci biir, paccal ko ci. Léegi di ko naan. Moom it baax na ci ñi nga xamante ni dañuy am problème mu deret, am circulation sanguine bi. Pour mu koy Waaw, drépano wala ñi am Feebar yi rek, waaw.
Ci drépano quoi. ak yeneen feebar yi jëm ci loolu.
Wala Ñi rein ak ñi bëgg a am kii daal, nu mu tuddati, wala nga bëgg a sawar tuuti.
Ak ñi am rein peut-être.
Maanaam day raxas fluidité Deret bi daal da
deret bi. Waaw, comme xanaa li laaj di def lay def.
Waaw.
Laaj dégg naa noonu lay def.
Waaw, laaj tamit noonu baax.
Waaw, dinañ ci ñëw moom comme
Bu ko defee moom it baax na ci. Donc da ngay gis ni garab la gu bëri njëriñ. Gisoon naa ci benn documentaire sax, yàgg na, su ma bañut a fen daal. Mu ban dëkk la, mais daa mel ni ñoom xob boobu ngay wax noonu dañ ciy defar xaw ma ay mèche, xaw ma def na, est-ce que du Inde?
Xobu banaana.
Banaana, waaw. Xaw ma mèche defe naa.
Sûrement niveau industriel war na Am luñ ci liggéey.
Niveau industriel, waaw. Ñoom dañ ciy def ay mèche ak ay cordon, ay buum, xaw ma daal ay yu demee noonu.
Buum war na ko mën.
Waaw, gis naa daal dañ ko doon filtré, ñu ko defaree.
Waaw.
Même boo seetee indien yi, defe naa da ngay gis sax dañuy def, ñu ci defar mburu, ah. Ñu ciy lakk mburu boobu.
Ah d'accord, waaw, loolu gis naa ko. Même Côte d'Ivoire am na daal lekk boo xam ne ci xob banaana lañ koy Xaw ma nag après nañ koy def.
ëmb. Lax, waa kay. Waa kay, loolu laa foofu laa Waaw.
xob banaana lañ koy Takk ko.
Takk ko ba ngi noonu.
Am na nuñ
Am na ci ñoo xamante ne tamit moom dañuy jël comme Comme nga jël bëgg bu njëkk avant four yi di am, mën nga jël pat bi, lëmas ko ci, dugal ko ci taal bi ba mu ñor noonu.
Loolu gis naa ko. Voilà, dañ ci am na yu ñu ci def yu bari.
Waaw.
Voilà.
Donc daal dafa
Même dañ koy utiliser comme lekkukaay. Am na dëkk yu koy utiliser comme lekkukaay. Xob banaana bi noonu dañuy teg def ci lekk gi, toog di ko lekk. Waaw, dañ koy loolu dañ koy xam dafa yaatu.
Dafa yaatu, dafa yaatu, waaw, dafa yaatu, dafa rëy sax.
dafa yaatu, Waaw, mu
Donc mèche yooyu ma lay wax, nit ñi dañ ko ci defar. Donc bu ko defee mooy li ma doon wax rek, ñun ñoo gëstuwul rek. Sénégalais laa wax moo gëstuwul rek, parce que damay faral di wax ne ñun puso sax mënuñu ko defar. Puso sax defaruñ ko, puso.
Ah, puso dégg gu ma fi puso moom.
Waaw, pourtant nag xam-xam baa ngi fi, connaissance baa ngi fi, mais nit ñi ñoo Bu ko defee nag dafay laaj comme toujours yii yëpp ñun nit ñi di ci xalaat ñu commencé.
Waaw. Bëri na nit ñu intelligent nag.
Waaw.
Dama déggoon benn conférence sëñ Cheikh. Mu daan ne moom bu nekkee bitim réew, te ma xam naa bi nekk France la, bu nekkee bitim réew, nee na Sénégal yi mu gis foofu, nee na dañuy daal dañuy mën a liggéey, sawar, dañuy daal, macha Allah. Nee na mais mu gisee bu ñu retourné ba ñëw Sénégal, mais daal day mel ni daal dañoo changé.
Dañoo changé.
Waaw, dañoo changé.
Effectivement.
Après mu ne moom bi mu jàngatee loolu, mu gis ni maanaam système bi fii bi ñuy doxal Sénégal moo nasax. Mu daan ne système bu nasax nag, ku ci nekk tam da ngay Kon li xam naa li waa ji naan Sonko topp système bi, système bi.
Ngeen nasax rek, waaw, effectivement.
Waaw, jot nañu changé système bi.
Effectivement, waaw.
Banaana bi boo amee loo ci Loo ciy waxaat si
Waaw, non, gudd na vidéo. Dañ ko bàyyi beneen yoon ba ci fruit bi. Plante ba ci fruit de la semaine bi.
Waaw,
ñu eggale incha Allah, parce que vidéo waa ngi gudd.
Voilà.
Bu ko defee tamit xam naa lii tamit baax na ci. Parce que tamit di conscientiser nit ñi ñu tamit da ciy baax. Parce que lii tamit ku ko seetaanul tamit yaa ngi seetaan ay mbalax ak ay wax yeneen wax yu ñàkk fayda tamit.
Waaw, dëgg la.
Donc tamit baax na ci tamit.
Non, jot moo ko maywul sax, mais si ñoo doon nañ def ay vidéo yoo xam ne dañuy ñëw waxtaane comme nii ay loo xam ni leneen lu jëmul ci wàllu santé, mais économie, ay affaire, voilà.
Waxtaane, ci santé, Effectivement, waaw.
Mais xëy na
Parce que lii mooy développé réew quoi, Pape, lii mooy développé réew. Bu defee ñu ngi sant ñëpp daal, di leen nuyu, di leen joxaat dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam. Ñu ngi leen di jégalu nag tuuti ci hors sujet bi ñu def, di leen jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw nga xam ne dañuy waxtaane fruit banana, muy fruit de la semaine, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.